Baax na, xam na sama cër, respecté ma na, kenn du moom daal si man. Macha Allah, amul benn problème. Des fois damay yëngal sax, waaye bu ñëwee neexal mooy loolu noonu. Kenn du moom daal si man.
Waaye dama kontaan rek, kontaan rek, wax dëgg na Yàlla. Nit amul lu dul bisam, sama mbokk yëpp ñëw na teewal ma quoi. Nit amul lu dul bisam quoi. Gërëm naa sama jabar bu baax a baax. Di ko gërëm bu baax a baax, na jàppale ma si bépp côté. Gërëm samay famille yëpp, jàpp nañ si bu baax a baax, gërëm ñëpp.
Kon da nga koy delloo ngërëm.
Waaw, dama koy delloo bu baax a baax, dama koy sant bu baax di ko gërëm. Xam nga lii amul, nit amul lu dul bisam quoi. Te ñëpp teewal nañ ma, xam nga kontaan naa trop di gërëm am Angel Fall, ñoom Far Fall, ba xam ne moom laa tuddee doom ji, Basine Sarr, ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm bu baax. Xam nga ñoom ñëpp di gërëm samay mag yëpp jàpp nañ ci, ñoom Mbaye Ba, ñoom Bintu, sama doom baay, aw ma seen fay quoi. Ñoom ñëpp jàppale nañ ma bu baax a baax a baax a baax.
E ayo.
Ayo nene nene ayo nene.
E an sa nene.
Waaw.
An sa nene.
Mi ngi si ndar.
Alors yaa booy, maa ngi si biir kër gi. Si biir kër gi, si biir kër gi, si biir kër gi.
Mère Angèle, ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. Tey ñu fekk la fi nga xamante ni moo di ngénte Ndandi. Sa relation ak Ndandi Fall.
Ndandi sama xarit la, sama rakk la, sama doom baay la, ndax Fall la sant, ma sant Fall. Sama diggante Ndandi nag làmb la, làmb moo ñu boole. Ndandi bëgg làmb, di doomu Grand Yoff, may doomu Grand Yoff, li moo ma boole ak Ndandi.
Sa relation ak jabaram tamit, nan ngay dundee ak jabaram tey yaay deuxième njëkke?
Jabar ji moom dama naan mënu ma ko fay. Ba gis Sëñ Tuubaa Mbàkke, ndax su may compter ay boolam, yaakaar naa semi fii la yàgg. Jabar Ndandi Fall bu toogee wuy sax dina ma tibbal, bu toogee fana dina li mu toog tibbal na ma ay boolam ñee sama kër, delloo ma sa bool mu teg ma nag fu ma naan Ndandi Fall tegul, dëgg Yàlla. Waaw, kon mun maa fay jabar Ndandi.
Lan nga yëg?
Tey dama kontaan. Dëgg Yàlla, tey moom, tey dama kontaan. Tey moom keneen ku xewle sax te Ndandi xew ñàkk ko, ndax Ndandi Fall sama doom baay, sama àq la.
Lan nga leen di conseillé tey?
Ah, ñoom ñaar di la ñaanal Yàlla bu seytaane dox seen diggante, Yàlla sëy bi law di law ba mel ni ndox bu sedd ci kàttan Yàlla.
Waa Fatou, ngay premier njëkkee Ndandi Fall mu tuddee la doom ji, tey lan nga ñuy wax?
Ah Fatim Dabakh, loolu boo ma si laajee dama siy sawar, ndax Ndandi Fall ku ne xam ne bañ ma koy séddee 4 at la am. Boobu ba léegi nag mu jàpp rek taw a bàyyi bisam mbiil muy lu ma yàkkamte, yéene ko ko lool nag. Taaw bi mu am tuddee ma ko, maa ngi ñaan si Yàlla mi def diggante bi, mi def xamante bi, Yàlla na nekk diggante boo xam ne taawam bi màgg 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 ba barkeel. Loo xam ne doom dina ko defal waajuram rek, Yàlla na ko doomam bi, taawam bi defal Ndandi Fall. Ndax Ndandi baax na, jabaram baax na, bëgg nañ ma, ndax li bëgg rek boo ko waral. Am na kër baay, am na kër ndey. Man am naa kër ndey, am naa kër baay, wa am naa fay turandoo, am naa fay cër, waaye cër bi lu ma ñor la, ndax dëkk gu yàgg mooy indi mbokk. Te bañ ma jàppee ba léegi nag bàyyiwoon ma, ndax kun la séddee si 4 at munoon naa màgg xam xàmmee changé ko te def ko. Yow xam nga si dara li may wax. Tirisewul benn yoon nag. Jabaram ñi ñëw ni ko doo ma gën a baax, baax a baax ba raw jëkkër ji ko takk indi ko si biir kër gi. Kontaan gi ma kontaan si njàppale, maa ngi koy ñaanal sëyam bii moo xam lu mu si bëgg, Yàlla na ko koy Yàlla may si darajey Seydina Mohamed. Kontaan naa trop, sama turandoo bi màgg nag.
Ba mu koy Fatou, turandoo bi moom neex na ci xol bi.
Non, turandoo bi daf ma neex sama xol bi. Am naa nag ay turandoo, waaye bii daf ma dugg, daf ma neex.
Ndax mënoon nañoo xool si ay mbokkam wala si ñi mu bokkal ndey wala ñi mu bokkal baay, bëri nañu lool, ndax bëri nay doom baay, bëri nay doomu ndey. Jël cër bi nag séddee ma ko. Mënoon naa màgg xoolaat boppam, posé boppam ni man kat am naa fu may xool, am naa fu ma visé, kon sama tur bi naa am keneen ku ma ko jox ji, xool borom lam yu diis xam ni man ow ma taxuma mu jël cëram bi rek, jël rek jox ma ko, am taawam bi tuddee ma ko. Maa ngi ñaanal Ndandi, moo xam li mu bëgg si xolam, Yàlla na ko Yàlla may si darajey Seydina Muhammad. Ndandi baax na, yaatu na, yaru na. Maa ngi koy ñaanal lépp loo xam ne bëgg na ko si àdduna ak si aar bi muy yëngatu, Yàlla na ko Yàlla may si barke Seydina Muhammad.
Njàppale ñoo ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, Fatim da baax.
Ngay mag ci Nandi Fall, tey Nandi am bis, lan nga ñuy wax ci?
Waaw, bu ñu santee Yàlla, julli si Seydina Mohamed, di ñaanal suñu waajur bu góor bi dawlu, yal na Yàlla saral ay yaxam ak julli bi mu fa fekk. Di ñaanal sama yaay ak sama bàjjen Merlo, di leen ñëw tamit di la ñaanal ndax da nga bëgg Ndandi. Di ñaanal Fat Fall, di ñaanal Ansel Fall, di ñaanal Basin, ndax cër bi dawuñu dara. Di ñaanal Mbay Mbaan Fall, Awa Fall, macha Allah, taxaw nañ ko ni ñu war a taxawoo. Tey jooy ñu papa ndax Mbay Mbaan, Awa Fall suñu mag gi tamit, fu mag war a taxaw rek taxaw na fa. Ndandi nag wax dëgg Yàlla amul benn problème, mbiram nii rek la mën a mel, daraam du tardé, xol bu rafet la yor. Ñu ñaan Yàlla daal, yal na ko Yàlla jàppale, njabootam gi yal na ko Yàlla def barke, mu nekk njaboot bu barkeel ci barke Seydina Mohamed. Te maa ngi lay gërëm di la sant, yow maa ngi lay gërëm Fatim, da nga bëgg Ndandi. Bintu Nabi mii tamit noonu la bëggee Ndandi, dafa bëgg Ndandi. Waaw, maa ngi lay ziar bu baax a baax, yéen ñëpp maa ngi leen di ziar, merci.